Rakk jooju tudd Jibril Dieye automate, dama ko daan yàgg témoigner ne ko bokk na si ñi gën a professionnel ci groupe bi. Fii ay centaine de nit ñoo fi nekk, macha Allah, mu fi liggéey tawat.
Kii di Bouba Ndour génn di weddi tuuma ci li nga xamante ni ñu ngi koy teg ci deru TFM, muy employé TFM boobu nga xam ni dafa feebaroon. Ñu bëri di wax ci réseaux sociaux yi naan lan moo tax Youssou Ndour faju ko wala TFM jëlu ko en charge. Bouba Ndour nag génn di weddi tuuma, mu nekk lu doy waar. Kon duñ def lu dul digtal leen ko te ñëwaat di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la ci Bouba Ndour wax.
Wax njaboot gi macha Allah yaatu na, parce que am na ñoo xam ne peut-être dañuy dem wuti, suñu wutee jënd jet privé wala ñu jënd oto yu bëri wala ñu jënd ay hectares. Te am benn waa ji tudd Youssou Ndour boo xam ne moom dafa dem wër àddina bi yëpp. Boobu ñii ñu si am na si yéen ñoo xam ne judduwuñu sax. Ba mu demee wuti, mu ñëw ne man damaa bëgg sama réew ba nga xam ne lépp lu ma am dama koy jox ay nit ñu ciy liggéey. Dara matul nag ci àddina. Donc ñu ko koy seedeel di ko wax que ni créé ba pare tegul chaise ci bunt bi, ku ñëw mu ne la na nga def. Amaana ñii ñuy wax ni ñëpp ñu si gën a bëri xamul sax seen tur. Am na ñoo xam ne ñu bëri ñu fiy liggéey fii xamul sax seen tur, parce que du moom mooy dawal kër gi, parce que daf ko jox ay nit ñoo xam ne aussi mat nañ ko. Et moi je suis bien placé pour le dire. Damay wax tout le temps que ni kër gi Futurs Médias, boo ci génnee Youssou Ndour, man mii maay kilifa gi. Donc je suis bien placé pour le dire. Donc il faut que nit ñi di bàyyi xel que ni am na ay nit ñoo xam ne kenn waru leen di manquer, dañ leen war a respecter, dañ leen war a wormaal ndax seen jaar-jaar, ndax seen taxawaay, ndax li ñuy représenté. Ñu def ci attention bu baax. Nit ki moom vraiment am na trésor yoo xam ne soo ko amee, Sénégal yëpp ñoo ko bokk, ñoo ko war a protéger ba nga xam ne vraiment kenn du ci dugal loo xam ne kenn xameewu ko ko, kenn kii ko, ñëpp mën nañ ko ko seedeel. Boo fi nekkee di seede, c'est pas parce que suñu grand frère la, mais on est des professionnels qui travaillent ici. Dafa am coow lu jub fan yi yëpp ak suñu rakk jooju tudd Jibril Dieye automate. Dama ko daan yàgg témoigner ne ko bokk na si ñi gën a professionnel ci groupe bi. Fii ay centaine de nit ñoo fi nekk, macha Allah, mu fi liggéey tawat, ñu bëri yëguñu ko. Kër gi lépp lu nga xam ne waroon na ko def, mu def ko ba def plus, parce que nit ñi dañuy fàtte ni on est du structure publique, structure privée la. Te entreprise bu ne dafa am lu ko régir, ay loi yu ko régir yoo xam ne mën nga yem rek ci li la loi wax te doo tooñ kenn, mais day jéggi loolu. Defe naa mat na ëpp na 2 at mu tawat vraiment. Ñiy xëy ak ñi fiy xëy di xëy si ak moom mi tëdd këram, bu ñooñu bu ñu fayee ko, moom mu fayee ko. Boo feebaree ñu yóbbu la hôpital, jëndal la ay garab, déplacé wu. Man mii ak borom kër gi déplacé na ñu dem ba seeti ko. Donc loolu dafa am solo. Ba pare da ko accompagner muy liggéey. Damay def benn seede, ça fait 2 ans et quelques, parce que c'est important. Am na benn émission bu tudd Automag, te man maa décidé que dama koy garder ci antenne bi. Imaginez émission pendant 2 ans et quelques ngay rediffuser, parce que dama xam ne dafa bëggoon émission ba nga xam ne dafa bëgg émission ba nga xam ne bu toogee ci këram wala lalu hôpitalam di gis boppam ci télé bi, dina am lu mu koy jox. Donc encore di dellu si ci dama naan li ñu naan yu grand bi way na lépp, dellu ci way boobu naan lees waxul. Boo ko damay ñaan nit yi ñu koy déglu, ñu déglu way boobu, parce que des fois par rapport ak situation bu nekk rek boo ko génnee day mel ni dañu gisoon réponse bi. Donc ñuy warmaal kilifa yi, c'est important, te bàyyi ñi nga xam ne ñoo war a gérer ñu gérer, bañ a manquer kenn. Mais lépp li nga xam ne nit ñi dañ ko war a def, ñu ngi koy def ci ñëpp lu ñu mën. Fi ñun ñëpp bëri nañ fi ay mbokk yu ñu jege yoo xam ne bu ñu sañoon ñu tawat, bu ñu sañoon yóbbu leen te mënuñu ko, dara matul ci àddina. Donc ñu rafetal rek te ñaanal ko Yàlla yëkkati ko, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba nga xam ne dafay dellu si fii, nekk ay nit yoo xam ne du ñuy def di wax, mais daal nañ njort yi rafet que taxawaay bépp lu nit mën dans la mesure du possible daf koy def, mais du ñàkk worma, du ñàkk kii émotion, du ñàkk, du froideur, du dara. Ay nit lañu, ay humain lañu comme ñëpp. Te dafa mel ni kër gi bu fi benn fil daggee sax mu wër àddina, te pourtant bëri na kër yoo xam ne yëngu-yëngu yu gën a bëri moo fa am, mais doo ko dégg mu ko kay sant Yàlla, parce que aussi Yàlla mooy def ba nga xam ne bu nit sëqatee sax mu raisonné. Mais ku xam philosophie bi kër gi di doxee, xam que ni vraiment dara du motiver nit ba muy def lu ñaaw wala muy manqueel nit wala muy def dara. Donc nañu rafetal, ku ne toppatoo sa affaire te bàyyi toppatoo affaire jàmbur, bu kenn yàqal kenn. Grand bi wax na ko barki démb, Bu kenn jéem a yàqal kenn, parce que des fois sax lu Yàlla defar nga koy jéem a yàq, da ngay sonal sa bopp. Donc bu kenn jéem a yàqal kenn, man dama koy remixer sax, bu kenn jéem a yàqal kenn, parce que Yàlla noppi na depuis démb. Donc loolu dafa am solo te ay nit yu am fulla fayda. Donc nga nekk ci biti ak nga nekk ci biir kër gi yépp moo yemale. Boo amee foo jàkkaarloo nit, nit yi jàkkaarloo yow wax la sa bopp. Waaw, lees waxul, nañu bàyyi di tuumaal ay gor wala ñuy indi ay wax yoo xam ne rafetul. Ku mën a jàppale nit nga jàpp ko en toute discrétion. Yàlla nag moom kii yëpp moo mën lépp, mais du ñu mën a wax lépp, mais li am solo daal ba am solo.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne nii lu ci mu nekk lu doy waar, TFM nag dafa mel ni li bu dëgg la dañoo weex. Est-ce que tamit nit ñi ñu bàyyi bu nit feebaree rek ñu wax ni fam doon liggéeyee lan tax jëluñ ko en charge? Est-ce que ñoom xam nañ lan moo ko fa jële ak ban contrat lañ signante woon ak ndax daan nañ ko fay xaalisam wala daawuñ ko fay? Mu nekk loo xamante ne nii fii nit ki moom yooyu ci yàb bi wax dëgg Yàlla am waruñu koo def, parce que ki nga xam ne moom moo feebar muy Jibril, kenn dégg ko fenn mu taxaw ni TFM fajuma wala TFM joxuma nangam wala nangam. Moom dafa génn feebar di ñaan ndimbal, ku mën nga dimbale ko, ku mënul nga bàyyi. Mais ñi du dimbale képp ñooy toog nekk ci télé yi naan ko lu tax diw jëlu ko en charge, lan moo tax nangam. Est-ce que ñoom xam nañ kër googu li ñuy dund? Est-ce que ñoom xam nañ ndax ñooñu ñu ngi leen di fay wala fayuñ leen? Xamuñu ban situation lañ toll, lu dul dañuy taxaw rek naan diw. Da ngay gis koo xam day def attaque direct nag ki nga xam ne moo di Youssou Ndour, day dem taaga ji direct Youssou Ndour di ko yàq lu mel ni xamee mel ni Youssou Ndour dafa def loo xamante ne nii waru koo def, te ñoom xamuñ si dara, xamuñ sax ni boo demee Youssou Ndour def na lim man, parce que nit ku nekk nag li nga man rek ngay def. Nit moom fekkee yoreeloo ko xaalis, yoreeloo ko dara, lu dul dafa feebar nga ko faj, li nga man rek ngay def. Te kenn ku ne xam na ni nit ku nekk li nga man rek ngay def pour faj nit. TFM nag dafa nekk télé boo xamante ne nii Sénégalais yi dafa xaw a weex tungul, moom lu ne lañ koy wax, lu ne lañ koy yegg. Mu nekk télé boo xam ne à chaque fois dañuy faral di dégg ñu koy attaqué lu bëree bëree bëri, mais ña fa nekk nag moom en général li ñuy tontu bëriwul. Mais tey moom doo génn na wax ak ñi nga xamante ne ni ñi ngi tuumaal télé bii nii di TFM, ndax TFM nag jërul fii loo xamante ne nii dafa jar ñu koy xas, parce que dafa nekk télé boo xam ne ña fay liggéeyee bëri nañ, employé yëpp bëri nañ, te tamit nag néew na nga dégg ku génn di kaas ci TFM luñ may fay, xanaa émission bi ma doon def joxatuñ ma ko, wala man defatuma émission wala waaw, loolu daal bëri na TFM. Mais nag moom TFM kenn du ma fay, kenn du ma lii, bu néew na lu ñuy dégg nit di ko jàmbat. Kon loolu nekk na loo xamante ne ni waa TFM ñoom ñu ngi koy jéem a li donte ko nag moom liñ leen di sikk mooy ànduñoo ak état bi fi nekk, rawatina ñi nga xamante ne ni ku mel ni Babacar Fall ak problème yi mu amoon fan yi ak waa di xas ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, patriote yi génn daal ci kawam, ndax moom naka jekk noonu la mel, dafa mel ni musta ànd ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Moom dafa mel ni Ousmane Sonko nekk koo xamante ne nii daal ko neex. Moo tax daal fi ñu toll nii lu ci bëri moom muy am problème ak ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nag dafa nekk koo xamante ne nii ku ko laal la boobu sens sax boo ko laalee lépp loo tax dees na ko bañaale, parce que nag suñ borom moo ko may te ku yóbbu nangul ko ko. Fi ñu toll nii moom dafa nekk ci ay guddeem muy ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, lépp lu nit di def di ko jëmale ci kawam na nga xam ni kat boo mut sens dina këpp ci sa kaw, parce que Sénégalais yi ñoom bàyyiwuñ kenn ak kenn. Fi ñu toll nii lépp looy def ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko rek dañ koy dal ci sa kaw, mu nekk loo xamante ne nii lu bëri la fi ñu toll nii. Kon moo tax TFM di leen ñaanal jàmm. Youssou Ndour li mu def ko ñu bëri defoon, yaakaar naa ñu bëri employé moom mën naa am ci Sénégal. Moo tax fi ñu toll nii di leen dooleel moo gën bëgg leen a fay. Moo tax télé bu mel ni télé groupe Futurs Médias moom ñaanal ko Yàlla rek ngay di gën quoi, même bu fekkee li ñuy def sax du yoon, Yàlla def ni du ñëpp a koy def, am na ñoo xam ne seen liggéey la ñuy def te noonu lañ koy defee. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Di leen wax abonné leen, tey like, tey partagé bu baax a baax baax. Di leen wax fii la lépp di leere Chez Buzz.